Gisee meeting bi nga xam ne moom la Bamba Fall di investir pour tere ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba tamit ak investir deuxième quinquennat wu Macky Sall.
Am ci mbégte, am ci contentement, ndax gis nañu mobilisation bi, ñun ñëpp taxaw, Médina ñëpp taxaw, APR Médina, Benno Bokk Yaakaar ñëpp taxaw derrière le maire, ñu jël investir le président Macky Sall.
Ami Ndiaye, xam nga góor day sol pantalon, waaye Ami Ndiaye caaye lay sol, ñoor ko mu dëgër. Tabarkàlla, macha Allah. Li ma gis nag, Macky Sall day gis nag fulla ak fayda ak mbaax ak njëriñ ci moo tax ñuy jàppale Macky Sall. Ami Ndiaye du ci daw dara. De Macky Sall la ñu bëgg a tey, moom lañ bëgg a ëllëg. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na am troisième mandat. Mobilisation bii day buñ ko defaatee day gën a neex, te bu soobee Yàlla nii rek lay mos di mel.
Di kontaan ci suñu njiit muy Ami Ndiaye, ñun ñooy Kalbaas Takku Liggéey bu Médina. Ami Ndiaye muy ñefekat, liggéeykat, gëm président Macky Sall, fas yéene ko jàppale Ami Ndiaye ak ginnaaw le président de la République. Ñun Kalbaas Takku Liggéey ñoo fas yéene def loolu.
Waaw, tey noo gisee mbooloo mi nga xam ne ñëw nañ wuy si ki nga xam ne mooy Bamba Fall?
Ah, xanaa kontaan ci rek, kontaan ci rek, parce que ñun ñëpp waa Médina la, ñun ñëpp benn bopp lañu. Ñi fi toog ñëpp, kenn ku nekk bokk nga ak sa moroom. Kon ñun ñëpp dañu war a takkoo nekk benn, fas yéene jàpp ci liggéey bi, kenn bañ a buux sa moroom, kenn bañ a iñaane sa moroom, ndax ñun ñëpp dañ koy def ngir Yàlla ak Macky Sall.
Dak